Jël ko bu ci bakkaanam desee tamit, day mel ni rek arrangé na ko, ndax loolu da koy gënal mu toog ci kër gi di dégg yenn baat yoo xam ne soo ko déggee mën ngaa dem xaru ji. Ñu xam ne nag wërsëg Yàllaa ko moom, te jaam bi su fekkante ne mooy may boppam, kon kenn du ñàkk. Waaye nag dafa fekk ne jaam bi mayut boppam, Yàlla mooy maye te mooy seet lu ko neex ci maye mi mu cërale ko ku ko neex ci ñun. Kon nag loolee nañ jàpp ne koo xamante ne ni nga ko bëggee Yàlla dogalee ko noonu, nga xam ne loolu sababu suñu borom bi la. Te bu ñu fàtte ne nag Yàlla li gën rek lay teg ci doomu aadama bi, te nu ko neex rek nag la koy nattoo nag, xamante ni moom mooy tax ñun ñu ñëw fii nii ci àdduna gi. Àdduna gi dañ fee ñëw, waaye niñ fi ñëwee dañ ko war a sóoraal, dañ ko war a bàyyi xel baax. Kon su ko defee rek, mbokk yi, xam naa foofu la ñuy daaneel fi ñu ubbee tey ci li nga xam ne moom mooy programme bi. Di leen fàttali ne rek wéy leen di continuer di seetaan Khalil TV, di leen abonné, di ko partager, di ko aimé saa su nekk seen commentaire ni may koy waxee, ndax dañ ciy jëlee njàngat ñun ñi, waaye dañuy xam tamit mbir mi naka ngeen koy yéegee, naka ngeen koy dundee. Loolu day am solo bu baax a baax. Buñ jógee si loolu am ci ensemble bi mu xañ ko pour mu nekk député. Kon duñ ci génne tuuma googu turu Xalifa mi ñu ci tuddoon ak Déthié Fall, parce que erreur yooyu ñu si def ba tax tey liste boobu noonu ñu jël ko xaaj ci digg bi, xaaj bu APR ci digg bi, donte ne loolu lépp ay politique la woon ak ay tapale. Tey ñëw na àndaata ñoom ci coalition, ñu xool ba xam ban couleur la ñuy génne, ndax Bougane dafay des wala day féeteerlu. Ana Pape Djibril Fall mi nga xamante ni Pape Djibril Fall ku nekk xam na ni ku gaaw a mer la, ku nekk xam na ni borom xol la, te ñu ak Sénégal soxlawut ku leen di jiite koo xam ni sa xol daa gaaw a tàng, da ngaa gaaw a mer, da ngaa gaaw a gis sa bopp, da ngaa gaaw a yëg sa bopp. Te Pape Djibril Fall loolu feebaram la, point de faible am la, loolu du ko dal. Élection présidentielle ngay jigéen nga am li nga am, def nga effort, waaye effort boobu dafa war a am confirmation bi. Confirmation bi kañ la waroon doon? Élection législative mu ngi ñëw, anticiper la, dëgg la, xat na, du doon yoo xamante ni niñ ko bëggee woon, maanaam comme élection yoo xamante ni yuñ programmé la, maanaam anticiper la. Lu ñu anticiper nag, ku nekk xam na ne dina am ji ak ñoom. Su ko defee da ngay gën a feddali sa sincérité ak ñoom ci ànd bi nga àndoon ak ñoom ak li Sénégalais taamoon ci ñoom, parce que tamit lu wax ji lu bari. Kon yaakaar naa ne loolu am na, te gis nañu ñu bari si ñoom wax nañu ne ñoom dañuy continuer ci Diomaye président, waaye dañuy continuer di soutenir Pastef ci ensemble bii ñu jëm. Te loolu laa gëm, te loolu tamit moom mooy li war a nekk. Tey suñu ko bàyyee xel tey waa PDS.